Yi aju ci moom sax, ku ci aju ci moom sax na nga ko jox worma ju kawe. Loolu dana tax moom benn bés toq yërmande dana toq ci xelam jëm si ci yow, boo xam ne sa defar gu àdduna ak àllaaxira mën na caa sababu. Moo tax léppam da nga koy wormaal, doxalee ay teggin ci lépp. Waaye fi mu toll sëñ bi teggin yoo ko mën a won doomam yoo ko ñu ne yaa ko dóor, soxna sa ñëw andi ak paanu xeer ni moom gone yema ko sànni, wala ay mbokkam yu ko jege ñëw ni kii def na ma nangam nangam. Njàmbur yooyu bu bare xol bi ni mu waroon ubbi ko si diggante ak moom mën naa fanq lu baree bare bare bare. Moo tax dañuy bëgg nga wormaal ko, wormaal lépp lu aju ci moom, muy soxna si, muy doom ji, muy ay taalibe bopp yu aju ci moom ak suñu am ñëpp ñu leen wormaal. Loo mën nag ci hadiya nga joxe ko, ndax hadiya dafay indi ak cofeel diggante nit ak nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ma wax ne du ngeen tàbbi aljanna mukk te du ngeen a gëm, te ngëm mënta nekk it du ngeen gëm it te du ngeen a bëggante. Daal ni ma wax leen nu ngeen di def ba bëggante, ñu ne ko am, mu ni dee leen joxante addiya, dee leen mayante seen kem kàttan. Kon waxuma sax diggante nit ki ak cheikhu murabbi, waaye diggante nit ki ak moroomi nitam lu mu man ci yëkkati ak may leen ko na koy def, ndax day ubbi xol yi ba ak bëggante mën a am, te boobaa loolu moo leen di tàbbal aljanna. Kon am na teggin yoo xam nag ni mu tënkee teggin yi way jur, tënkee ko tegginu sa diggante borom xam-xam, tënkee ko tegginu cheikhu murabbi, dafa am teggin yoo xam ne sa diggante xamatu na si ñëpp. La ci jëkk mooy nga jëkk a tegginu sa diggante sa bopp, warmaal sa bopp. Warmaal sa bopp nag bokk na ci nit ñu nelawut ngay nelaw ci seen biir, nee na li mën a yàq daa bari. Loolu nee na du warmaal sa bopp. Nit ki bokk na ci warmaal boppam, boo nekkee ci biir nit ñu nelawut boo fa nelaw na. Naka noonu teggin yi nga xam ne sa diggante nit ñëpp nga ko war a doxale. Bu dee fii ab tappi la, waaye mënoon nañoo toog ci suuf, nga toog lu yàgg ba sa yére takk suuf. Booy jóg na nga jógee am xel, na nga jógee ab yar, nga jóg ndànk buuf si yére ba randu. Waaye nee na bul ñokkee rek jëri suuf si ci kanami nit. Sëñ Saliou mas na koy nettali ne dafa am koo xam ne sëñ bi daf ko yónni ni ko demal wol ma sa baay diw, mu ni bëreet. Ba mu ne bëreet ba sëllëx leen suuf si, sëñ bi ni ko kaay, waaye ba ci nam daan doxe ak ñoom melokaan bi rek ab yar lool, dañ ko kaay, mu ñëw, mu ni ko boo nekkatee ci ay nit bay jóg ngay buuf say yére ba sori doo ko def, waaye bul jekki-jekki rek ni ñokket rek sëllax leen suuf si. Noonu rek la ko waxee ci tey. Mu ni ko tuub naa ko Mbàkke, daal dem. Ba mu demee woo mag mañ ko doon wooloo, waaye jiitu di daw di daw. Ba mag ma ñëwee di sëkk sëkki ba sëriñ bi bi muy wax ak moom xawu koo mën a tontu ngir di xeexe. Sëñ bi woo ko ne ko bu ñu la woolootee mag da nga koy bàyyi mu jiitu dox ni mane, nga dox topp ci ginnaaw, waaye doo ko woo rek jiitu di daw mu topp ci sa ginnaaw ba xamut li muy def ni. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Nee sëriñ bi ne ko tuub de baax na, waaye nag tuub tuubee moom amut solo. Tuub de baax na, waaye tuub tuubee nag amut solo. Mooy jamono bu ne nit ki na fexe bay moytu loo xam ne fu mu toll rek day tuuba ka jéggalu, loolu di bokk na ci ay teggin di ko moytu. Noonu day wax ni ba tey bokk na ci ay teggin nit ki bañ a foqale, bañ a bëgg aw ñam ba ëpp. Bëgg aw ñam ba ëpp foqale day yóbbu nit ki ci ñàkk teggin, da ko yóbbu nit ci ñàkk teggin. Ndax man maa ngi fàttaliku ci loolu dañ ci yar nit nag, dañuy yar nit ki ci mu bañ a foqale. Man Serigne Souhaïbou bi dafa ma daan woo tiim añ bi nii di añ, ma di ko ëpp, ma jànge ca lu bari, ndax seetlu naa ne kanamam du ko weesu, du yóotu fu ko neex jëlee jëf. Waaye nag ëpp naa ko it muy añ ba noppi daal di joxe ndigal ni ñoo leen jël ndab ñu jël ko yóbbu, man ma continue ba teg sax mottali ma waxtaan. Waaye loolu booba it naqari na ma loolu, ma jàpp ne daal lii moom kenn xamul lu muy tekki, ndax sëñ bi bi mu noppee dafa joxe ndigal rek ñu jël ndab. Waaye la ma jariñ nag man jamono bi ñu toll mooy mën nañoo teg fii lu leen neex ci aw ñam lekk ko te du ma ci am xeymteef, maanaam ñàkk xeymteef boobu ma ñàkk xeyam ci dara. Sëriñ bi li muy jo wax ne fokkule ci aw ñam ak ñàkk tege ni teg fii toog naa fi ci kër Sëriñ Saliou, sëñ bi julli ba noppi ci jàkka ji, daal di bi mu sëlmalee war a dem, daal di taxaw daal ni Mën ngeen a taaxeerlu tuuti ñu andi leen ndab li ngeen barkeelu ci. Kili ay mbooloo fa nekkoon yoo xam ne ñu ngi kaalaw mel nañu war a mel ci boo ko gisee. Waaye ba ñam wa ñëwee daal am na ñoo xam ne dañu cëppét rek li ca kaw daal daw. Nga xam ne kon li sëriñ bi bañ ci ak foqale ci aw ñam dana feeñ ci benn benn nit ñoo xam ni yaruñ leen ci, tàggatuñ leen ci loolu. Am na ñoo xam ne ndab daa ñëw rek ñu jëkkante kaw, te fekk moom ci daara ji ñu nekkoon rek dañuy yar gone yi ci liñ daan li ñuy tudde giiroo tam xewoon ci donge yi bu bari. Donge xel ko xamul fu mu doon, xamul giir. Ñëpp dañ naan teg toog. Sëñ bi day bëgg gone gi ñu bañ a bere gone yi kepp kepp, ndax bu ñu leen bere jëfi gone dañuy jëf, waaye day bëgg mag miy jëwriñ ci bu ñuy lekk na ànd ak ñoom di lekk. Bu ko defee dañuy sukk mu tey xool ba xam ku des, ba ñëpp teew, ñëpp téye seen loxo, mu ne bismillah, ñu tàmbali di dund normal. Waaye giir xamul. Te loolu lépp nag ab yar la bu ñu yaree nit ki mu bañ a foqale ci aw ñam, li mu yàq di bari. Noonu la sëñ bi jàngalee ay teggiin ci wax, teggiin yi waxante mooy fexe bay wax wax ju nooy ci lépp nag, bañ a naqaral nit ñi ci yëkkati sa kàddu di leen wax loo xam ne da leen di yëngal. Ndax dafa am benn, am na boroom xam-xam bu wax ni képp kuy wax ak nit ñi, rawatina kuy waaraate, war ngaa jëflanteeg ñoom, wax ak ñoom ci kàddu gu nooy. Ndax suñu borom ba mu yebalee Muusa ak Haaruna ci Firawna, da leen ni wa quula lahu qawlan layyinan, daal di wax te yow mi waaraate mën ngaa waat ni gënoo ñaar ñee muy Muusa ak Haaruna, ndax ay yonent lañ. Ka ngay waarit mën ngaa waat ni yeesul Firawna, ndax mënta bon ba àgg fa Firawna àggoon ci mbon. Kon jamono bu ne yow mi waaraate del jëfandikoo sax kàddu gu nooy. Waaye mu ne sëriñ bi day bëgg ay teggin diggante nit ki ak ñi muy wax. Nee na waxoo dëgg mbaa baatu fen nga mbaa juum nga bu ko wax kenn, ak donte gone la bu ko wax. Waaye loolu lu am solo ndax daanaka nit ki ni nga jëflante ak moom noonu lay jëflante ak yow. Boo dikkee wax ko kàddu gu ñagas, da ngay yëngal xolam mu jóg wax la kàddu gu ñagas. Bu boobaa la nga doon lijjanti dara du ci lijjanti. Moo tax day bëgg benn baat bu koy merloo donte gone la nga bañ ko wax. Ndax gis naa ñu taalif ay téere, ku taalif ab téere daal di jël ak kuréel ñoom ñëpp mu dal ci seen kaw ni kenn baaxu ci. Ma gis keneen ku mel ni moom jël ab téere bind ne ko yow itam say sëriñ kenn baaxu. Mu mel ni loolu bu fekkoon ne jàngale xam-xam la amatul njariñ léegi, ndax dangaa dikk ni mbooloo mi yéen nekku leen ci dëgg, mbooloo mi dikk ni yow itam nekkoo ci dëgg, mu jeex, yow itam nekkoo ci dëgg rek mu jeex. Li mu yàq li bari. Moo tax teggin yi sëriñ bi jàngale lu mat a bàyyi xel la, di ko jéem a jëf ngir dara mën a jàll. Noonu la jàngalee teggin ni diisoo yëglu, te mooy booy dugg ci néegu jàmbur nga bañ a jekki-jekki ni saraax dugg, ndax yëglu daa doon ab ponk bu am.